Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في الدوم. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy tuddee Mbégteem Sofar. Tey nag mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ci juróom benneelu xaaj bi wala sixième épisode bi. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo dugg ci sixième épisode bi, incha Allahu rabbi, dañuy fas yéene amal ay fàttali yu néew ci xaaj bi ko jiitu woon, te mooy juróomeelu xaaj bi wala cinquième épisode bi. Mbokk yi, fàttali yi mooy ci cinquième épisode bi waxtaane woon nañ ñaari tomb, muy deux points. Point bu njëkk bi mooy Sëriñ Tuuba ci lan la tegoon ak wooteem, maanaam daal ak wooteem su fekkoon ab tabax la, lan moo nekkoon fondement bi, ci lan la ko fondé woon. Mbokk yi, xamaloon nañ leen ne Sëriñ Tuuba ak wooteem mi ngi ko fondé woon, mi ngi doon reposé wu sur la sincérité ou le dévouement, ñu koy tudde al ixlaas, te mooy sellal jëf wala jëf te Yàlla tax. Foofii la Sëriñ Tuuba wéeroon ak wooteem, te yaataloon nañ ci suñu kemtulaay kàttan. Mbokk yi, tomb bu njëkk baa ngoog ca waxtaan wi weesu. Tomb bu ñaareel bi mooy melokaani sëriñ bi wala dunduk sëriñ bi ci diggante atum asashin ba ci atum dasashin, te mooy diggante 1301 ba ci atum 1304 ci gàddaay gi. Bu dee ci atum tubaab, mi ngi tolloog 1884 ba ci 1886, te mooy diggante Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bawol. Mooy bi mu sancee Mbàkke Kajoor, am fa 2 at ci ni ko ñenn ci historien yi nettilee, bàyyi ko fa sanc Mbàkke Bawol, amaat fa yeneen 2 at. Kon xanaa loolu soo ko boolee day daldi doon 4 at. Mu nekkoon nag at yoo xam ne ci la Sëriñ Tuubaa gën a fësal nag li ko tax a jóg. Ci la wanee ne nekkul sëriñub jàngalekat kase kase, waaye day boole jàngale ak di yare ak di yéege ak di yeggale ci Yàlla subhaanahu wa taala. Def na ko itam, am na ci itam ay résultats yu leer nàññi, liñ naan lu ne fàng kenn du ko jeex. Résultats yi leeroon na nàññi, ndax dafa feeñoon moom ci taalibe yi. Danga ci daan gis ñu yegg ci xaal joo xam ne léeg-léeg nga gis taalibe boo xam ne day fekk safara suñuy taal ba mu yànji lool, mu dugg ca biir safara sax, te itam mën na faa yàgg lool, mën na faa am lu ëpp waxtu, waaye su génnaatee dara du sikki ci moom, dara du ko jot, lu wokkul ab dërëm du ko wokk. Léeg-léeg nga gis ci taalibe boo xam ne day yéeg ci garab gu njool takawe, bàyyi ko ca kaw garab ga, juutal bopp bi ne dal ci suuf. Léeg-léeg bopp bi dal ci suuf wala mu dal ci xeer wala kekk, waaye dara du ko jot de, dara du sikk ci moom. Kon loola day wane ne Sëriñ Tuubaa fi mu yeggale woon taalibe yi kawe na lool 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 lool. Waaye itam doomi soxna yi di leen iñaane, buur yi muy buuri àdduna yi di leen fiire, nga xam ne coono yu ne taalibe yi doon nañ ko daj Ci étape boobu ma doon waxtaane, léeg-léeg ñuy dajeek ay jëmm, jëmm ya di xeex ak ñoom, léeg-léeg ñuy nangu seeni alal, léeg-léeg sax ñu leen di génne seeni kër. Waaye Sëriñ Tuubaa di leen gën a dëfal, di leen gën a waar, di leen gën a yokk pas-pas ak courage, di leen delloo ca ña àndoon ak Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di as-saxaabatul kiram. Sëriñ Tuubaa di leen wax ni saxaaba yi daanañ daj ay coona, saxaaba yi daanañ leen mettital xeetu mettital yu ne, waaye teewutoon ña nga doon dogu, ña nga doon gën a takku rek di ànd ak sangum mbindeef yi, Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yéen ñii ma topp nag, nga xam ne sama mission bi continuité la par rapport ak mission wu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen jël saxaaba yi def leen ay royukaay, nañu nekk seeni baay ci diine, bu ñu leen gën a gore mukk. Kon mbokk yi, li tax ñu doon fàttali tomb yooyu ci xaajub juróomeel bi mooy day am lu koy lëkkaleeg tomb bi ñu bëgg a waxtaane ci suñu xaaju tey bi, te mooy xaaju juróom-benneel bi. Ndaxte li ñu ci gën a soxla mooy tombum ñaareel bi, muy diggante atu Assasine ba ci atu Dasasine, nga xam ne mooy période bi nga xam ne mi ngi ko nekkoon ci Mbàkke Kajoor, bàyyi ko fa dem ci Mbàkke Bawol, te mooy diggante 1301 ba ci 1304 ci gàddaay gi, yamook 1884 ba ci 1886 ci atu tubaab bi. Mu mel na nag bi période boobu jeexee, baneen période moo war a ubbeeku. Baneen période boobu nag mooy tolloog suñu xaaju juróom-benneel bi, muy suñu waxtaanu tey bi. Kon mbokk yi, suñu waxtaanu tey bi, tomb bi ñuy waxtaane incha allahu rabbi mooy dunduk Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul diggante atum Dasashin ba ci atum Baysashin, te mooy li ko dale ci atu 1304 ba ci atu 1312 ci gàddaay gi. Bu dee ci atum tubaab mooy yemook diggante 1886 ba ci 1895. Mu mel ne nag étape boobu Sëriñ Tuuba bari woon na ci ay tuxu, jóge ci dëkk bi dem ci bee, jóge ca dem ca beneen dëkk. Bokk na ci dëkk yi ci gën a ràññeeku mooy Daaru Salaam ak Tuuba ak Jolof. Kon Sëriñ Tuuba daa nekkoon koo xam ne daa bëggoon ak wéet lool lool sax lool, waaw. Ba tax na bëggutoon di nekk ci dëkku taax yi, ci ville yi nga xam ne day bari coow, bari yu àdduna, bari folklore, bari ay ambiance, ndax yooyu daal day mel ne méngoo wut ak li ko tax a jóg, te mooy jàngale ak yare ak yéege ak yeggale jaam ñi ci borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne fu mu nekk rek, bu ko fa yëngum àdduna fekkee rek, dafay bëgg a tuxoo dem faneen. Waaye nag am laneen lu ci dolleeku, te mooy doomu soxna yi ko doon iñaane ak wuuri àdduna yi nga xam ne alal rek lañu bëgg ak mbooloo, doon ko iñaane bay sonal mbooloom, mu bëgg itam fu mu rawale mbooloom, wax dëgg Yàlla. Kon Sëriñ Tuuba nar naa bàyyi ko dëkk war a sancaat yeneen dëkk. Dëkk bu njëkk bi mooy bàyyi ko gim bàyyi ko Mbàkke Bawol war a dem Daaru Salaam. Loolu Sëriñ Tuuba mi ngi ko amaloon ci atum Dasashin, te mooy atu 1304 ci gàddaay gi, yemook atum 1886 ci atu tubaab bi. Diggante boobu yépp ma nga woon fi nga xam ne mooy Daaru Salaam, di fa jàngale, di fa yar jaam yi, di leen yéege ak di leen yegge ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nag mel na ne Sëriñ Tuubaa fu mu nekk rek mbooloo ma Dañ ko fay fekk bari lool. Noonu la mbooloo mi defaat di ko fekk Daaru Salaam, ba Daaru Salaam mel na lu bëreete am yëngu. Sëriñ Tuuba daa di amati mbébét, amaat yéene nara bàyyi ko Daaru Salaam, war a sancaat beneen dëkk. Kon dëkkum ñaareel bi nga xam ne Sëriñ Tuuba moom la bëgg a sanc ginnaaw Daaru Salaam mooy Tuuba almaxruusa, dëkk bu màgg ba, dëkk bu sell ba. Wax nañ ne Sëriñ Tuuba mi ngi sanc Tuuba ci njeexitalu atu Hësashin, ca catul atum Hësashin, te mooy atu 1305 ci gàddaay gi, yemook 1887 ci atu tubaab bi. Am nañu joxe dat boobu ne ci la sanc Tuuba, am nañu joxe beneen dat ñoo xam ne dañ ne déedéet, mi ngi sanc Tuuba ci njalbeenu atum Wasashin, te mooy 1306 ci gàddaay gi, yemook 1888 ci atu tubaab bi. Ci la Sëriñ Tuuba ànd ak njabootam ak taalibe yi tuxu dem ca dëkk boobu nga xam ne mooy Tuuba, ginnaaw ba ñu bàyyikoo ca dëkk bële di Daaru Salaam. Mbokk yi, am na ay dat yu am solo yoo xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil Mbàkke di ñaareelu xalifab Sëriñ Tuuba am na ci ay leeral yu mu indi woon jox ko ak Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana ci ay dat yu am solo. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na mas nay waxtaan ak Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifab Sëriñ Tuuba, mu wax ko lu ama am solo ci ay leeral jëm ci ay dat. Ñetti leeral la nag, ñetti leeral la. Benn bi mi ngi soxal Sëriñ Moodu Moustapha di taawu Sëriñ Tuuba bi njëkk a toog xalifaam, waxuma nag ña jotoon a jiitu ci ay njabootam, waaye daal kon Cheikh Mouhamadul Moustapha mi njëkk a nekk xalifab Sëriñ Tuuba naa yem foofu. Benn leeral bi ci kooku la jëm. Ñaareelu leeral gi mi ngi jëm ci moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñetteelu leeral bi mi ngi jëm ci Cheikh Mouhamadul Amin, ñu gën koo xam ci Sëriñ Baara Rekk Dey. Leeral bu njëkk bi, Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na mas nay waxtaan ak Sëriñ Fàllu, mu ne ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi ganee àdduna ci Daaru Salaam, mi ngi feeñe jamono ci dëkkub Daaru Salaam ci guddik àjjuma yemook 11 fan ci weeru muharram, muy tamxarit, ci atu wasashin, te mooy atu 1306 ci gàddaay gi, yemook atu 1886 ci atu tubaab bi, lu jiitu Sëriñ Tuuba di tuxoo Daaru Salaam war a dem Tuuba. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha bi muy gën a jamono ci Daaru Salaam la gënee jamono, fekk na itam Sëriñ Tuuba mi ngi woon ci Daaru Salaam, tuxoogu fa bay dem Tuuba. Ndax nee na Sëriñ Tuuba mi ngi bàyyi ko Daaru Salaam ci weeru maamu koor. Kon nag ginnaaw si moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ci weeru muharram la ganee jamono, mooy wane ne ak ganee jamonoom moo jiitu toxu giñ toxoo Daaru Salaam dem Tuuba. Ndax lan? Muharram muy tamxarit moo jiitu maamu koor. Kon loolu mooy leeral gu njëkk gi. Leeral gu ñaareel bi soxal Cheikh Mouhamadul Fadil ci boppam. Sëriñ Fàllu wax na Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ne ko moom Sëriñ Fàllu mi ngi gane jamono ci Kazu Rajab, muy guddik 27, guddik 27 ci weeru rajab, muy weeru ndeyu koor. Waaye moom Sëriñ Fàllu nee na digganteem ak Sëriñ Moodu Moustapha li fi dox day toll ci 6 weer ak 17 fan, 6 weer ak 17 fan. Maanaam li ma bëgg a wax mooy 6 weer ak 17 fan moom la Sëriñ Moodu Moustapha mage Sëriñ Fàllu, muy 6 mois yu toftal 17 jours, 6 mois yu toftal 17 jours. Loolu la Sëriñ Moodu Moustapha mage Sëriñ Fàllu. Ñetteelu leeral bi mi ngi jëm ci Cheikh Mouhamadul Amin di Sëriñ Baara Rëkki Dey. Sëriñ Fàllu leeral na Sëriñ Moodu Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana ne ko Sëriñ Baara nag ak gane jamonoom Dañ ciy wax ñaari dat. Am nañu ne mi ngi gën a jamono ci atum xasashin, te mooy 1308 ci gàddaay gi, yemook 1888 ci atum tubaab bi. Am na ñu wax loolu. Am ñu ne mi ngi gën a jamono ci atum tosashin. Tosashin nag mooy 1309 ci gàddaay gi, yemook 1889 ci atu tubaab bi. Loolu ay leeral la woon rek yoo xam ne dañ ko doon dugal ci waxtaan bi ndax dafa dëppoo contexte bi. Kon nag Sëriñ Tuuba tuxu na Tuuba ci date bi ñu leen waxoon, ñenn ñi ne 1887, am ñu ne 1888. Waaye ba mu nekkee Tuuba mi ngi doon baagante ci bërëb yu wuute, bërëb yu mel ne Daarul Mannaan ak Daarul Rahmaan ak Daarul Qudduus. Waaye nag wàccul yoonam wa, muy ba léegi ma ngay wéy di jàngale, di yar jaam ñi, di leen yéege ak di leen yeggale ci borom bi subhaanahu wa taala, boole ci nag di taalif ay téere yu takkoo takkoo takku ta am solo lool. Waaye ci période boobu itam kiñaanuk doomu soxna ak fiiraangeeg buuri àdduna yi, ba léegi sëriñ bi ak taalibe yi ñi ngi doon jànkoonteeg ñaar yooyu. Doomu soxna yi iñaane leen lool, di leen xeex ci anam yu ne. Buur yi itam fiire leen lool, di leen gàllankoor ci anam yuñ leen mën a gàllankoore. Waaw, ndeysaan, loolu day mel ne moo nar a tax Sëriñ Tuuba am yéeney nara bàyyi ko Tuuba war a sancaat baneen dëkk. Waaw, kon bu ñu la laajee ne la Sëriñ Tuuba bi mu bàyyi ko Daaru Salaam dem Tuuba, lan moo waral mu am xalaatu bàyyi ko Tuuba ngir sancaat baneen dëkk? Loolu sabab yi mën nañ cee jàpp ñaar. Ba léegi itam bëgg fu gën a dal, fu gën a wéet, foo xam ne taalibe yi danañ fa mën a nekk di jàng alquran ak di jàng xam-xam, ñu leen di taxawu ci wàllu tarbiya te dara du leen gàllankoor. Kooku benn sabab la. Beneen sabab bi mooy rawale taalibe yi ci mettital yeeg lor yi nga xam ne wuuri àdduna yi ñu ngi leen ko doon mettital ak di leen ko lor. Waaye itam doomu soxna yi nga xam ne xolub keñaan jàpp na leen, xeex yi ngi leen doon xeex, Sëriñ Tuubaa bëgg leen a yóbbu beneen dëkk ngir rawale leen. Moo tax boo demee ca Irwaa un Nadim, al Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana dane Sëriñ Tuubaa day li tax mu am yéene yi nara bàyyi ko Tuubaa war a dem sanciwaat fële ca Jolof, li ko waral du dara lu dul mooy bi mu nekkee Tuubaa dafa nekk ab diir, taalibe yi ñu ci bëree bëri daal di takk soxna, ñu bëri denc soxna. Rax ci dolli itam jaxasoo am ci diggante ñetti kuréel yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi. Xam nga sëñ bi ñetti kuréel ñoo àndoon ak moom. Am na ñoo xam ne dañuy jàng alquran kase, am ñoo xam ne dañuy jàng xam-xam, am ñoo xam ne rek dañoo ñëw ngir lan? Ku leen yar, yéege leen, yegge leen ci borom bi subhaanahu wa taala. Te bu sañoon nag ñetti kuréel yi benn du ci jaxasoog moroom ji, day berfee ñiy jàng alquran kase, berfee ñiy jàng xam-xam kase, berfee ñi ñëw ngir tarbiya kase. Waaye mel na ne nag Tuubaa ba mu fa nekkee la ko daloon ci yeneen dëkk yëpp dalaat na ko, muy mbooloo mi duñu am sago ci moom, fu ne aw nit di fa bàyyi ko di ko seet si, di ko nemmi ko si. Tax na ba nag jaxasoo am, borom jànkatu xam-xam yi di jaxasoo jànkatu alquran yi, jànkatu alquran di jaxasoo ñi ñëw ngir tarbiya wu. Jaxasoo boobu daal day mel ni jibu wutoon sëñ bi. Nee nañ loolu bokk na ci li tax sëriñ bi jël décision ci ne day tuxoo Tuuba ngir sanc ji ca Jolof. Waaw, kooku benn sabab la. Kon wax naa la ñaari sabab, muy ngir rawale taalibe yi ba buur yi duñ leen mën a lorati, nitu àdduna yi, waaye yenn doomu soxna yi nga xam ne xolub keñaan da leen a jàpp duñ leen mën a xeexati, waaye itam ngir mu mën a ber jànkatu alxuraan yi fii, jànkatu xam-xam yi fii, ñi nga xam ne dañ leen di defal tarbiya itam ñu ber leen fee.
Kooku ñaari sabab la, mooy ñaareelu sabab bi. Ñetteelu sabab bi nag mooy Sëriñ Tuubaa dafa amoon yéene ci aji Màkka, waaye itam ziyaare waale xaritam ba, soppeem ba, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu itam amoon na nag, ndax Cheikh Mahamadul Amin Diop Dagana nee na am na benn naar bu baax ku ñuy wax Muhammad Ibnu Hamdi al Abhami, bokkoon ci daymaani yoon yi, waa banu daymaan. Am na lu mu nettali si Muhammadul Amin Diop Dagana lu am solo. Lan la ko nettali? Dane ko ci jamono yi Sëriñ Tuuba di nekk Tuuba day, mas nay waxtaan ak moom cheikh boobu di Muhammad Ibnu Hamdi al Abhami, ne ko ndax bëgg ngaa aji Màkka ziyaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Sëriñ Tuuba moo ko wax Muhammad Ibnu Hamdi. Muhammad Ibnu Hamdi ne ko waawow, loolu kay bu ma ko amee jël. Aji Màkka ziyaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa kay ñàkk koo mën a am, waaye su ma ko mënee am jël. Sëriñ Tuubaa ne ko loolu laay waaj nag, damaa am mbébétu aji, te bu ma sañoon maag yow ñooy ànd. Kon nag maa ngi ci waajtaay, maa ngi lay ñaan yow itam nga dem ci say njaboot waaji, dem taxawu seen njaboot, say njaboot, waajal leen ba duñu tumranke sa ginnaaw, nga ñëw ñu ànd aji. Waaye nag tubaab yi di ko gàllankoor ba yéene jooju mujj ko sottal. Waaye itam dogalu bi Yàlla ba, loola Yàlla rekk a ko xam ak moom Sëriñ Tuuba. Waaye Sëriñ Tuuba ku bëggoon a aji la. Defe naa bu ñuy jàng ci raaya ma nga naan: wa huwa alladi aiqo jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sopp naa ko sopp goo xam ne bu ma sañoon ma déplacé wu ci sama jëmm dem ba fekki ko Madinatul Munawwara ba mu tëdd, ma ziyaare ko. Waaye nag tubaab yi gàllankoor nañ ma. Waaye tubaab yi de li ñuy bëri bëri ay pexe, sama jëmm rek lañ mën a gàllankoor ba du ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mënuñoo gàllankoor sama làmmiñ, mënuñoo gàllankoor sama xol. Faw sama làmmiñ yi ma ci àddu di yëkkati ay tagg yu yéeme di ko jëmee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama xol bi itam kenn munta tere ma duyi ci cofeelu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu fees dell. Waaw, kon Sëriñ Tuuba loolu la naroon aji Màkka ci njeexitalu at bi. Kon nag Sëriñ Tuuba mi ngi waaj ngir nara bàyyi ko Tuuba war a dem Jolof. Waaye laata muy dem, waxtaan na ceeg mbokkam ma, taalibeem ba, Sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Mbàkke Buso boroom xam-xam bu mag ba. Sëriñ Tuuba da ko woo ne ko: ah, fan yii de daa am lu nekk sama xel. Sëriñ Mbàkke Buso ne ko: Mbàkke, loolu lan la? Mu ne ko: dama bëgg a bàyyi ko Tuuba dem sanc ji Jolof. Waaw, te su may dem dinaa yóbbaale ñaari jàngalekat yu mag yii. Kenn ki mooy ki mu sampoon muy jàngale Alquran, te mooy Sëriñ Abdurahman Lo. Keneen ki mooy ki mu sampoon muy jàngale xam-xam, te mooy rakkam ja, taalibeem ba, as Cheikh Ibrahima Faati, ñu gën koo xam ci Maam Cerno Birahim. Ñii la nar a àndal ngir dem fële ca Jolof. Waaye ca la xamal Sëriñ Mbàkke Buso ne ko: yow nag jërul ngay ànd ak ñun ci suñu sanc bu bees bi, mën ngaa des fii ci Tuubaa di taxawu njaboot gi ak taalibe yi. Képp ku bëgg a ziyaare mën naa yem ci yow, bu amee hàddiye jum ma bëgg a jox mën na koo jaarale ci yow. Képp koo xam ne itam gis nga ne ay mbiram laaj na mu yegsi ci man, mën nga koo yebal ci man. Képp koo xam ne itam ay mbiram laajul mu yegsi ci man, mën nga koo téye foofu rek, jëflanteeg moom la ngay jëflanteeg moom. Kon lii la Sëriñ Tuubaa waxtaaneeg Sëriñ Mbàkke Buso. Waaye fekk na nag waxtaanagut ak waajuru Sëriñ Mbàkke Buso, nga xam ne ndijaay la ci Sëriñ Tuubaa. Waaye dafa waajal. Sëriñ Tuubaa mi ngi waaj nag, waaj naa waaj ba jekk ba dara desul lu dul dem. Mu daal di nag waxtaan ak waajuru Sëriñ Mbàkke Buso di nijaay ci Sëriñ Tuubaa. Bi muy waxtaan ak moom ci la ko xamal ne ko: ah, man day fan yi daa am lu may xalaat. Waajuru Sëriñ Mbàkke Buso ne Sëriñ Tuubaa: lan la noonu? Mu ne ko: damay xalaat bàyyi ko Tuubaa, war a dëgmal ci sanc bu bees. Waajuru Sëriñ Mbàkke Buso bi laaj ko ne ko: fan nga bëgg a sanc? Fan nga am mébétu dem fa? Sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko mi ngi am mébétu dem fële ca Jolof. Waaye mel na ne nijaayam ji day ñemewul Jolof. Waaw, ñemewul Jolof de. Nee na ko: Jolof day li ma ci jaaxal mooy Ay buur yu fiir ña nga fa, yoo xam ne àdduna dong moo leen soxal ak daraja ak mbooloo. Ku ñëw nar leen a ëpp mbooloo, danañ la siis, danañ la fiire, te yow foo dem mbooloo mu fekk la fa. Te damay bañ ñu di la fa indil ay fitna wala ñuy indil fitna say taalibe. Waaw, mel na ne daal mi ngi koy ñeewant, di am ci moom yërmande. Ngir lan? Gis na ne daal bu demee Jolof dana metti. Waaye Sëriñ Tuubaa moom dem Jolof rek la gis, te Sëriñ Tuubaa la koy jëfloo laneen la, la koy jëfloo bàyyikoowul fii ci àdduna, faneen lay bàyyikoo, muy ci Borom bi subhaanahu wa taala. Looloo tax la daan dal mutasawifuun yu mag yi yépp da ko doon dal. Waaw, la daan dal kibaaru suufiya, muy nitu tasawuf, suufiyanke yu mag yépp, dal na Sëriñ Tuubaa. Muy lan? Dañoo fonk seenub dogu. Buñ dogoo ci dara, kenn mun leen a wàññi. Buñ décidé, kenn munta tax ñu reculer mukk. Waaw, ndax ñoom nitu Yàlla yu mag yi jàpp nañ ne bu ñu décidé dara rek, ca Yàlla la bàyyi ko. Kon suñu reculer wala ñu dellu ginnaaw wala ñu yox yoxi rek, jàpp nañ ne loolu moom xeetu murtad la ci ñoom. Liñ naan xasanaatul abraar sayiaatul muqarrabiin. Waaw, jàpp nañ ne bu ñu dogoo ba ne danañ def nangam, ñu xëy gis leen ñu def lu wuuteeg loola, wala ñu génnaat ca seenub dogu, wala ñu génnaat ca seen décision, loolu xeetu murtad lañ koy jàppe ci ñoom. Te loolu sax dee wuute ko, faatu wuute ko sax moo ko gën a woyof ci ñoom. Kon nag Sëriñ Tuubaa ngoogu, tomb biñ doon waxtaane ci juróom-benneelu waxtaan bi mi ngi noonu, muy ak dundam diggante at yooyu ñu leen tuddaloon, te mooy atu Dasa Chine ba ci atu Baysa Chine, te mooy diggante 1304 ci gàddaay gi ba ci 1312 ci gàddaay gi. Bu dee ci atu tubaab bi, tolloog diggante 1886 ba ci 1895, ci tuxoom yooyu bàyyi ko Mbàkke dem fi nga xam ne mooy Daaru Salaam, bàyyi ko Daaru Salaam dem fi nga xam ne mooy Tuubaa. Waaye nag mu nar a bàyyi ko Tuubaa, war a dëgmal fi nga xam ne mooy Jolof. Incha Allahu rabbi, bu ngeen ñu xaaree ci xaaj bii di ñëw, muy juróom-ñaareelu xaaj bi, di septième épisode bi, incha Allahu rabbi, dinañ waxtaane yoonu Jolof bi, nan la demee ak ba mu demee fi mu sanci mooy fan ak nan la fa dunde. Day mel ne nag la ko nar a joteleeg tubaab bi, foofii ci Jolof la nar a juddoo. Jolof daal, lu bëree bëri ci lii sabab tukki bu rëy bii nga xam ne moo sabab bés bu rëy bii di màggal gii ñuy waajal, lu ci bëri nag Jolof la xewe. Waaye détails yooyu yépp duñ ci dugg, dañ leen di jox rendez-vous incha Allahu rabbi ci juróom-ñaareelu xaaj bi bu soobee Yàlla. Xanaa di leen wax lañ leen daan wax rek, muy di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer ak di partager lien wu chaîne bi ngir mbokk yi di ko gën a xam, taalibe yi di ko gën a xam, di gën a partager lien wu waxtaan yi ngir ñu ciy jariñu, am ci yéene liggéeyal Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.